Asalaamaaleykum mbokk internet Sunugal 24.net. Tey ñu ngi am mbégte fas yéene dalal kilifa Serigne Abo Mbacke Khadim Awa Ba, doon kilifa ci waa kër Serigne Touba. Tey ñu fas yéene dalal ko, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi ak fi réew mi toll. Sëriñ bi, gannaaw bu ñuy fas yéene wéyal waxtaan bi, ñu ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoog askan bi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci Sunugal 24.net.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay ñoñom ak ay saxaabaam, ak jëwriñam ji nga xamee ne si mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadim Rasul. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, góor, jigéen, mag, ndaw, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di nuyu tamit télévision bi nga xamee ne ñoo ñëw tey seet si ñu, muy Sunugal 24, fas yéene waxtaan ak ñun lu aju ci wàllu réew mi. Ñuy ñaan nag waxtaan wi suñ borom defal ñu si ñu jële si njariñ yu bari, te suñ borom kàttanal ñu ba li nga xamee ne li ñu fi génn lépp mu dëppoog lu mu gërëm. Loolu ndax jubluwuñ ci dara lu dul laa biire réew mi yépp, ak lépp loo xamee ne gis nañ ne jubul, ñu jub jéem koo jubbanti ci biir wax, lépp lu jooy tamit ñu jéem koo jubbanti. Loolu rek lañ ne woon nañ ko nuyoo, tàmbalee ko di déglu say laaj.
Jërëjëf seex bi. Fu mu nekk nii, gis nañ kilifa yu bëri seen ruq la ñuy toog, maanaam duñ leen dégg ci dara fu mu nekk nii. Donte réew mi léeg-léeg ñu gis ci ay kaddu yoo xam ne kaddu ñaawteef la ak jëf yoo xam ne jëfu ñaawteef la yoo xam ne dañ ci war a prononcé wu. Tey ji yow mi nga xam ne doomu soxna nga, doon kilifa, yan kaddu ngay sànni tey ci li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi ak ñaawteef yi nga xam ne léeg-léeg moom lañ fiy dégg?
Jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Ndax boo ne kilifa yu bari ñi ngi seen ruq rek toog, waxuñu, fi jamono toll la. Ndax bu njëkk dafa amoon ñu daan yar ba kër diine goo gis kenn amul sañ-sañu wax te amoon ndigal. Waaye fi jamono ji toll, bu am mbañum rus, léeg-léeg mën ngaa wax, keneen jug tontu la, wax la wax ju ñaaw, yàq sa der, wala ñu saaga la, wala ñu commentaire loo xamee ne weñ wu si dal dee. Moo tax ñu bari noppi, nangootuñu wax. Waaye loolu tamit wërtatee ñu wax, ndax boo nekkee si dëgg wala da ngaa war a yemale ku la ŋàññi ak ku la tagg. Ba tax na bu wax jotee tamit, jaadu na ñi daan wax war a wax, ñu génn seen kàddu wax. Ndax kat alquran moo ñuy wax ne du ngeen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Fii yéenay ngeen ji xeet, waaye fii ngeen di nekk ngeen ji xeet mooy ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye bu ngeen génnee si lool rek, yéen ak yeneen xeet yëpp yéen a yem. Kon nit ki boo gisee loo xamee ne jaaduwul, comme ni ko xaddis bu waxee rek, na nga ko dindi ci sa loxo. Boo ko mënul, nga dindi ko ci sa làmmiñ. Boo ko mënul nag, nga ñaawlu ko ci sa biir xol. Te loolu mooy li gën a néew doole. Kon fi réew mi toll, ñun gis nañ ne bari na ay rëq-rëq lool ak ay njuumte yu baree baree bare. Te jaadu na tamit kenn ku nekk nga jéem see waslu ak benn nga wax. Bu fekkee ne wax ji mën na koo dindi, baax na. Bu fekkee ne mënu koo dindi, nga jéem koo dindi ci sa kàttan. Boo ko mënul nag, nga ñaawlu ko sa biir xol. Kon fii ñu toll, ñun dañuy jéem a wax ci suñ biir làmmiñ, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala de jàppale ñu ba jëf ñaawteef yi nga xamee ne bari na fi lool, ak njuumte yi lool, ak doxin yoo xamee ne tegul ci aw yoon, Buñ ci jaaree, réew mi du jëm, du mën a développer mukk ci àddina. Fi ma bëggoon a gën a jëmale sama wax mooy, damaa gis ne Sénégalais yi am nañ jafe-jafe tànn njiital réew. Problème mu choix. Am nañ jafe-jafe bi. Ndax bu ñu xoolee régime yi fi jaar yëpp, li tàmbalee ci président Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba Macky Sall mi, daanaka boo xoolee ñi nga xamee ne ñooy soxla réew mi di ko laaj, benn njaboot gi rek la. Muy politicien yi. Doxin wi nga xamee ne moo benn régime bi la rek daanaka boo ko seetee. Ndax njiit dafa war a am référence. War a yor jukko yoo xamee ne ñëpp dañuy rafet njort ci moom. Kenn du ko mën a ŋàññi. Ndax njiit dafa am solo lool ci am réew. Njiit moom, ci misaal, mooy moteuru oto. Xam nga oto bu moteur bi doxul, bu fonctionné wul, oto bi dara du si fonctionné. Bu amul moteur, oto bu amul moteur du dox. Te njiit mooy moteur. Léegi si ni ma la mënoon a joxe exemple, comme askanu Sénégal yi buñ doon tànn njiit, war nañoo xool jukko yi. Képp koo xamee ne bu la waxee mu dañ, wala lu mu engagé wu ne lii laay def, bu toogee du ko def, kooku dañ see war a bàyyi xel ne bu jiitee tamit gàllankoor rek mooy am, te réew mu fañ bëgg mu egg du fa egg. Moo tax te damay faral di wax ne Sénégal fi mu toll, comme population Sénégal lu mu néew néew mel na 15 millions. Te biir 15 millions yooyu ñàkkul ñoo xamee ne ñu juba ngi fi. Ñàkkul ñoo xamee ne ñu ragal Yàlla ñu ngi fi. Ñàkkul ñoo xamee ne ku leen dénk danañ maandu. Duñ jël luñ moomul. Ñi àndal tamit duñ leen far ci jël luñ moomul. Duñ dëpp kees. Duñ sàcc, duñ wuruj. Te seen loxo set na. Loolu am na fi. Te ñun ñuy tànn njiit yi, am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy rëy rëy. Kon fi may sànne sama kàddu, nañ bàyyi wàll lu mel na suwaa bi daal, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di xool ñi ñuy tànn. Waaye daal affaire politiciens yi, man ñun sonn nañ si. Lu ëpp 40 nangami at, 40 ans lu ko ëpp, façon bii rek ñoo fi nekk. Lu leen neex la ñuy def. Respecté wuñ seen kàddu. Dañuy wor, dañuy wuruj, dañuy jël askan alalu réew mi di ko defee la leen neex. Ñu wëlbati ko mel na ñun loolu loo ba pare dara du leen ci fekk. Te ñi nga xamee ne seen loxo set nañ, duñ leen encouragé, duñ leen encouragé, duñ wone ne ñii ay référence lañ. Nga xam ne am na ñu néew ñu fi nekk ñoo xamee ne jub nañ, wane nañ ak njub, waaye ñooñu amuñu si ñoom soxla. Loolu nag kon responsabilité bi day delluwaat ci askan wi. Ma bëggoon askan wi xoolaat bu baax. Buñ tollee ci pal, ñu xool ñoo xamee ne am nañ ci ñoom yaakaar, yor nañ jukko yu rafet, yor nañ jukko yu lislaam, duñ wor, duñ sàcc, duñ wuruj, te seen loxo set nañ, jox leen réew mi. Loolu fii ak defuñu ko, réew mi mënta développé, mënta egg fi ñu bëgg. Man gis-gis boobu laa si am. Waaw, si wàllu choix.
Macha Allah, sëriñ Abo Mbacke bu Xaadim Awa Ba. Ñu continuer waxtaanal bi rek. Sama ñaareelu ponk question mooy, gis nañ tamit mbirum wàllum yoon. Mbirum wàllum yoon dafa mel ni fu mu nekk nii réew mi, ku ma am ndey, ku ma amul ndey la. Maanaam ki gën a ëpp doole faalewul ki nga xam ne tamit kooku maanaam xëy na am-amam demeewul noonu. Ah, tey yéen seen taxawaay en tant que ay doomu soxna tamit, seen xalaat, ndaxte ci réew mi ngeen bokk. Bisimilah.
Waaw, loolu tamit yii nii ñoom bokk na fii ak yii nga lax lu mel ne justice.
Yoon.
Yoon. Bu maanduwul, du àtte dëgg, réew mënta dem fenn. Te justice bi tamit, gouvernement bi ñoo leen mën a dooleel. Njiit yi, autorités yi ñoo leen mën a dooleel. Bu fekkee ne lu mel, bu fekkee yeneen réew tubaab bi la sax, ñoom dañ leen di may seen indépendance, ñu man di jëf, yoonu kenn du si nekk. Waaye suñu réew yi, doole jooj ñoom amuñu ko. Ndax ñun ni ñuy fale, dañuy jox pouvoir lu ëpp, dañ koy jox, dañuy jël njiit jox ko loo xamee ne dafa jéggi doyo, nga xam ne lu ko neex lay def. Ndax président Macky Sall bi nga xamee ne toog na, Xalaat yu am solo la génne woon, yoo xamee ne bu fekkoon ne doxe nañ ko, appliqué ko, sàcc ak wuruj ak jël alal réew mi day jeex. Lu mel ne OFNAC bi mu ko créé, bu fekkoon ne appliqué nañ ko nañ ko waroon a doxale, sàcc ak détournement ak jël alal réew mi day jeex. Waaye dañ ko créé rek, bàyyi ko noonu, liggéey ci deful lañ ci war a def. Lu mel ne CREI bi nga xam ne moom depuis président Senghor la woon, Abdou Diouf jaar fi laalu ko, Abdoulaye Wade jaar fi, président Macky bi mu ñëwee jël ko, ñëpp rafetlu ko, ñëpp rafetlu do jël gi. Mais dañ see gis doxalin wi nañ ko waroon doxale des na, ndax dañ see def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ndax liste biñ jëloon bari na lool, waaye kenn rek lañ si téye, ñi si des ñu bàyyi leen. Loolu nag du maandu. Maandu mooy boo jiitee, jiite am réew, da ngay yemale ñëpp, ki ànd ak yow ak ki àndut ak yow. Képp ku jàdd, jël alal réew wala mu def lu mu war def ak ku mu mënti doon, ñu jaarale ko ci yoon. Bu ko defee, buñ gisee loolu, ñeneen ñu duñ ñemee jàdd, te tamit lépp dana aw yoon. Ndax man sama wàllu bopp, damaa gis ci régime yi jiitu, régime bi jiitu muy régime président Abdoulaye Wade ak régime président Macky Sall bi, man maa gis, manoon na maa tudd ay tur sax, waaye duma ko def. Avant Abdoulaye Wade bi muy falu, gisoon naa ñoo xamee ne amuñu métier, yoruñu dara, liggéeyuñ dara, te ci biir régime bi mujj nañ nekk ay milliards, ay milliards, ay multimillionnaires.
Est-ce que
Loolu fan lañ ko jële?
Jar naa laaj.
Fan lañ ko jële? Même régime Macky Sall bi am na fi. Am na fi ñoo xamee ne li xamoo seen métier, liggéeyuñ dara, amuñu benn poste, te multimillionnaire lañ. Kon bu fekkee ne dañuy jël réew mi, boo toogee sa njaboot ak ñi sës yow ak say xarit rek ñooy tekki, ñooy def la leen neex, loolu du ak maandu. Te loolu fii ak mi ngi am, réew mi duñu am développement te duñ jëm fenn. May alerte nag population Sénégal ak réew mi yëpp, ñu xam ne am nañ responsabilité ci fal. Am nañ responsabilité ci fal. Nañ seet ku loxoom set, koo xamee ne am nag ragal Yàlla, kenn mësu koo dégg mu tëpp kees, kenn mësu koo gis mu sàcc, kenn mësu koo gis mu wax waxin woo xamee ne dëppawut ak yoon. Loolu mënu fee ñàkk, ñu fal ko. Ndax ci président, ci régime Ablaye Wade bi, gis naa ministre boo xamee ne bi mu fi nekkee da daan wax naan Ablaye Wade du ma gën a gore, ndax sa kii 15 millions Sénégal yi mu jël ma ci fal ma, lépp luy doyadi wala loo xamee ne de lu xeebadi la, du ma ko def, du ma gën a gore. Kooku bi mu fi jógee bàyyiwu fi dara, te jël na ay poste ministre yu ëpp doole, yu am doole, yoo xam ne jaar na si. Jaar na ci santé, jaar na ci sport, jaar na ci poste yu bëree bëri. Te bi mu faatoo bàyyiwu fi dara. Gisuñu ci moom dara. Te Yàlla ma seere, dama koy wax rek ndax ma am ma woon ak moom benn relation, xamante wuñu woon sax. Xam ma ko woon, xam ma. Waaye loolu damaa gis muy jikko ju rafet yoo xamee ne boo ko doon wër amatul. Amul si réew mi. Si nguur gi Macky Sall gi tamit, président Macky Sall gi, gis naa si koo xamee ne ministre la woon. Biñ ko bëggee def looloo xamee ne jaaduwul, lu juunu la, ñu bëgg ko signaloo, dafa bañ. Ne du ko def. Bañ dàq ko, génne ko. Ñooñu ay exemplaire lañ, ay royuwaay lañ. Ñooñu la ñu waroon yëkkati, ñu xam ne ñii am na luñ gëm. Te buñ àndeek ñoom duñ jël réew mi mukk di ko dugal ci guuta. Waaye bu fekkee ñi nga xam ne dañuy sàcc, dañuy wuruj, lu leen neex def, jël ala koom-koomu réew mi yëpp aaki moo ko, loolu ñu ànd ak ñooñu dañ leen di encourager. Te loolu feeg mi ngi am, réew mi du jëm fenn. Loolu gis-gis yooyu tamit am na, gis naa ko. Ma bëggoon njiit, autorité dañoo war a nekk ay référence, ndax njiit mooy lépp. Waaye gis naa fan yi doxin yu doy doy waar ci suñ njiit, suñ autorité yi. Ndax li fi xewoon fan yi, kilifa yoo xamee ne ay kilifa lañ, di ay royuwaay, yor suñ réew mi, di waxante wax yoo xamee ne kenn mënu koo nettali. Lu mel ne saaga, waxante lu ñaaw, wax yu juunu, te di ay njiit. Loolu ñun ñi nga xamee ne dañoo yor ak njaboot di yar, da ngay tiit sax, xam ne Ñun suñu réew mi, fam ñu jëmee baaxul. Fam ñu jëmee baaxul. Ku yor xel di xalaat da nga tiit. Kon ñu leen di wax ne nañ bàyyi xel réew mi, bàyyi xel seen diggante ak sëñ borom, te xam ne lii ab diggante bu gàtt la doon te day jeex. Te war nañoo jël référence ci ña jiite woon jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ne Seydina Omar radiyallahu anhu, bi nga xamee ne nekk na amirul muminina, nekk président de la république, jiite jullit yëpp, amoon pouvoir boo xamee ne jamono ji xam nga koo koy mën a tëkkaleen.
Est-ce que
Bi gis nga bi mu toogee nekk président de la république, wax nañ ne yére yi mu yoroon dañ ko daan daax. Boo daan dajee moom doo xam ne kii amirul muminin la, doo xam ne kii mooy président de la république. Yoru amul woon. Nam meloon avant mu yéeg noonu la mel. Wax nañ ne am na bis benn jigéen duggi marché, yanu lu diis, dajeeg moom, xàmmewu ko sax, ne ko: "Sama càmmiñ, jàppale ma ci bagage yi." Te boobu mooy amirul mu'minin, mooy président de la république.
Ndeysaan.
Mu ñëw gàddul ko bagage yi mu jëndoon, yanul ko ko ba këram. Wàcc bi mu ko wàccee rek, mu dajee koo xamee ne xàmme na ko. Mu ne ko: "Salaamaaleykum wa rahmatullah." Daa di nuyu amirul mu'minin. Bi mu ko nuyoo rek, ndaw si dafa tiit yuuxu. Ndaw si dafa tiit. Dafa tiit yuuxu. Ne ko: "Baal ma ak man kat yàqu naa." Mu ne ko: "Déedéet, du dara." Xoolal OFT googu ak modeste googu. Kon nga gis Omar ibn Abdou Aziz, bi nga xamee ne jiite na jullit yi, mu xam responsabilité bu nekk si jiit. Wax nañ ne nit ku amoon yaram la, ku am kàttan. Waaye diggante bi mu nekkee président de la république, diggante boobu responsabilité bi mu yanu dafa jeex a jeex a jeex ba bu solee yére da ngay mën a wàññi faar yi. Ndax tëratul rek, tëratul la nelaw. Ndax xam na responsabilité bi mu yanu. Xoolal suñu jamono ji, kuñ fal ministre, li say bokk di njëkk a def mooy dañuy feetu. Ñii di la woo di la félicité, ñii di feetu, tëgg ak fecc, feecu ne ñun suñ mbir, suñ lépp naat na, suñ lépp baax na. Te ku si doxal tuuti nga gis mu yor ay milliards.
Ah, moom kañ ku ci amul woon lex da ngay jékki-jékki gis ko mu commencé ami lax.
Waaw, ku si nga xam ne ñoom yëguñu responsabilité bi ñu yanu. Te xéwal gu lu mu bari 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 ak lu mu néew néew, dañ ko fi bàyyi ëllëg. Te kenn ku nekk la nga yoroon bala ngay dugg aljanna wala sawara, danañ ko xisaab ba xam noo ko amee woon.
Macha Allah.
Te kenn mënu koo jeexal, loolu lu ko fi jar.
Macha Allah.
Moo tax ma bëggoon ñu jëlaat ay référence ci suñ kilifa yi nga xamee ne ñooñ jiitu woon. Man nag xalaat bi ma ci am mooy ñun faaw ñu préparer suñu njaboot. Ñun kilifay diine yi, faaw ñu préparer suñu njaboot. Ndax réew mi kat, système bi ñu fi def mooy fu jàngul nasaraan mënoo jiite réew. Xam-xam boo mën di am te jàngoo tubaab, mënoo jiite réew. Kon suñu njaboot nañ leen jàngal seen diine ba pare jàngal leen nasaraan, def si ñoom jukkooy lislaam, jukkooy diine. Bu ëllëgee ñu mën ñoo taxaw réew mi. Waaye fii bàyyi wuñ, buñ bàyyee système bi, ah, man de xalaat bi ma am, lii du fi jug ba mukk.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa amoon ci xalaat bi nga xam ne am naa ko.
Jërëjëf sëriñ Abo Mbacke Ibnu Xaadim Awa Ba, ñu ngi lay ziar, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu dékkoon seen nopp, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di jox loxo kenn ku nekk fa nga nekk. Jërë ngeen jëf.